Mu dëkk ci xol bi, ndax dañu ne xol bi ñu gën a yaakaare texe ëllëg ak mucc mooy xol bi nga xam ne yiwa ci jiitu, maanaam tawhiid a ci jiitu. Te xol bi ñu yaakaare mucc ëllëg mooy xol bi nga xam ne dañ koo jëmbat di ko suuxat, wala bu dee ndab dañ koo raxas sotti ca ndox. Lan mooy ahkaamu tawxiid? Mooy xam Yàlla tabaraka wa taala, nga xam ci lu doy a xam, ndax te tawxiid yi xóot nañ ci, waaye loolu lépp du farata ku ne xam ko. Li ku ne war a xam mooy da nga xam ne suñu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu meloo na meloo woo xam ne dara melu ni, kenn mun la xalaat sa xel ba xam na Yàlla mel. Suñu Borom tàmbaleewul fenn, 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 te du yemi fenn. Amul dara luy xew ci nguuram gi te du moo ko namm. Programme ne lépp suñu Borom amul tey ak ëllëg, wax nañ ko ba tàyyi, amul démb. Kon lépp a teewandoo fi borom, fi moom suñu Borom. Kon loolu moom la ñuy wax Yàlla noppi na, ndax foo mën a jaari ba war a mucc xam na ko ba noppi, ndax gannaaw amul ëllëg, ëllëg ak teyam ci moom, kon dara ump ko. Nit ki fi mu jaar itam ba ñàkk a mucc gis na ko ba noppi. Kon forcé wul nit ki ci na dëng wala na jub, déedéet, daf koo xool ba mu jëf ba noppi mu arrêté loola mu def, ndax amul ëllëg, amul démb, moom yëpp a teewandoo fi Borom. Mu xam ne kon suñu Borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu lu dul coobareem du am. Ñu xam ne bind na ay malaayika, te malaayika du lekk du naan, ñu ngi ci asamaan si, nekk ci suuf si, ay xeet yu bari lañu, xamuñu lu dul sàbbaal seen Borom ak màggal ko. Ci loolu lañu, ci la ñuy lekk, ci la ñuy naane, duñu lekk, duñu naan, duñu moy Yàlla, amuñu bànneex lu dul sàbbaal Yàlla ak màggal ko ak warmaal ko. Ñu xam ne suñu Borom bind na ay yonent yoo xam ne ay doom aadama la ñu doon, duñu doon ay malaayika, ndax dañuy nekk nit ba nit ñi mën leen a roy. Ndax bu ñu dul woon, bu ñu doon malaayika, nit ñi duñ leen mën a roy. Xam ngeen ne yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne genn wàllam nit la, genn wàllam di malaaka sax, sëyul woon, yorul woon kër, kon loolu nit mënu ko, nit ñi mënuñu ko cee roy. Waaye Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Borom daf koo def muy jëmm ji gën a mat ci jëmm yi, mel ne nit ñi niroog ñoom ci lépp. Nga xam ne moom suñu Borom daf ko may ci kàttan loo xam ne mën na sax bañ a def benn kawteef, waaye def ba nit ñi gëm ko ndax mat gi mu mat. Ñu war a gëm ne malaayika, yonent yépp suñu Borom daf leen a matal mat bu mat sëkk, waaye du tee ñu mel ne doomu aadama yi ci dañuy lekk, dañuy naan, di xiif, di mar, di fàtte, di ñàkk, di tawat, di wér, lor di leen dal, ñuy sonn, lépp lu ñuy def ñu di ko def. Nu gëm ne yomal xiyaam saa day taxaw, ñu jëmbat ko ci xeli xale yi ba nga xam ne xam nañ ne nit ku nekk ñaari malaayika ngi tonk ci sa ñaari mbagg yi, loo def ñu bind ko te ëllëg da nga koy régler. Su boo amee doomu aadama wala lu toll ne bën bënu pusa, bu la ko baalul doo jéggi siraat mukk te fayuloo ko ko. Nga xalaat doomu aadama bi xaq yi nga ko ameel, muy ndey ak baay, nga xam ne da ngeen koy layoo ëllëg, muy ñi nga dëkkal da ngeen koy layoo ëllëg, ba ci ñi nga xam, muy jullit muy yéefar, kenn ku ci nekk koo ko ameel. Nga xam ne njëriñal àdduna lu am la, waaye njëriñal àllaaxira ko ëpp ko solo, te suñ Borom dana nattu jaam bi xañ ko àdduna ngir ëppale ko àdduna, ngir bëgg koo xéewal ëllëg, xéewal bu mag boo xam ne day taxaw ca raw fa yonente ya taxaw, mu xañ ko àdduna ngir loolu. Mu wóor ko ne lu ko mën a dal, lu metti metti, waru koo naqarlu, ndax jullit moom bu xasee ba di jullit gëm na Yàlla la, te lépp lu ko dal Yàlla, tawat jooju mu tawat wala ñàkk googu mu ñàkk, ki am bu xamoon daf koy ñee, ndax li ko suñu Borom teg te mu wóor ko ne ay maqaama yu mag rek ëllëg lay doon. Ñi nga xamee ne dégg ngeen ko ci wolofal wi, te Yàlla moom xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy ku muy baal, ku Yàlla sob fab nattoom ba teg la, ila axirihi, ila axirihi. Nga xam ne kon jullit xale bi war nañ koo xamal ne gannaaw moom dafa soog a jóg te war a defar adduna, war a defar alaxiraam, war naa wàññi poxam, mu xam ne adduna am ak alaxiraam yépp a ngi ci kanamam, te war na am melo woo xam ne bu ko melowul dana sonn ci àdduna, am melo woo xam ne bu ko melowul bu ëllëgee alaxira dana sonn. Bu fekkente ne moom xam na ne gannaaw Yàlla lépp suñu Borom ko teg ci loxoom, ci kaw yar biñ koy yar ak góorgóorlu boppam gi muy góorgóorlu boppam, mu wóor ko ne lépp lu mu am moo ko sonne, lépp lu mu ñàkkit moo ko sàggan. Mu wóor ko ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def, sa morom gàññee na la ko ëllëg, ba nga koy def yaa ngi jànloog moom. Mu wóor ko ne adduna bi mu jëm ëllëg war na jàng, xam, laajte, waxtaan ba yeewu, bu ëllëgee kenn du ko mën a jaarale yoon woo xam ne wii du yoon wa gën, bu ëllëgee du gis lu dul noonu ba loola nax ko. Kon bu fekkee ne def nañ ci boppam ne ko sa adduna ji dangaa war a am melo woo xam ne melo woo lañu tuddee valeur, ndax valeur Laajte waxtaan. Jéggal na tuuti. Solo ci nit jëmm mooy valeur. Valeur benn jikko ju rafet la, dana jox nit valeur. War nit ki war na ko sàkku ci bi muy ndaw, te muñ moo koy jox gannaaw Yàlla boo ko Yàlla bindewul. Ndax nit ñaar la, nit ñu baax ñi ñaar lañu, karim ak xakim. Karim mooy ki nga xam ne Yàlla daf ko bind jox ko jikko yu rafet yooyu nga xam ne sabab lu ko, sàkku ko, sonn ci, noonu la ko Yàlla bindee. Xakim mooy ki nga ki seet ba xam jikko yu rafet yi ni mu gën a yi ci des, mu xam li am maanaa ak li ñàkk, li nuru dara te du dara, mu dal di sonn ci boppam ba yar boppam, góorgóorlu tàggat boppam ci jikko yu rafet yi ba jox ko boppam. Kooku mooy xakim. Jikko ju rafet nag bokk na ci li jox nit valeur, bokk na ci li jox nit valeur. Jikko yu rafet yu yëpp, muy laabiir, muy yéene ñëpp jàmm, muy ñàkk kañaan, muy wattu sa lamiñ, muy amug yawute ak xam-xam boo xam ne kenn du la mën a nax. Lu baax li nga yor ñu wacc loola ko jox la leneen. Bokk na ci itam xam adduna gi, xam goo xam ne da ngay xàmmee li ci nuru dara te du dara ak li ciy dara. Am itam bokk na ci jikko yi nga xam ne itam yi jox nit valeur la, moo di muñ. Bu doom aadama yi demee nag ba nga xam ne valeur yooyu dañ koo teg ci suuf, dëggaate ko ba nga xam ne kenn dootu xam ni mu amee solo. Boo dee ànd ak nit ki, doo tànn borom jikko yooyu nga xam ne daf lay jëriñ. Li ngay tànn mooy ku lay mën a jëriñ njëriñal àdduna, nga xam ne boobu yàqu-yàqoo ngoo ak njuumte. Ndax maam Cheikh dafa ne: laa tattaxis uxayya min sadiqi li ajli dafi shiddatin wa diqi. Booy wut xarit, na nga seet ki nga xam ne da nga jëriñ ci moom ci ay jikkoom ak meloom ak i waxam, nga xaritoo ko, mu jubbanti la, jëriñ la ci àdduna, jëriñ la àllaaxira. Waaye bu ko def rek ngir bëgg dàq ak ñàkk wala dàq coono wala wut wërsëg. Loolu dafa delloo si valeur yi nga xam ne moo fi nekkoon démb ak bërki démb, ñu daan ko toppatoo, di ko seet, teg ko fu am solo. Te léegi ñu dem ba ni ma waxee rek ne fañ waroon teg Yàlla, xaalis lañ fa teg. Loolu lépp lu dal koy fàtte. Xale yi mujjee juddu nag, ñoom ñoo koy gën a umpale, dootuñu ko teg muy dara. Parce que nga xam ne dafa farlu ci jaamu Yàlla, dañ naan dafa fanatique, dafa tardé, dafa yeewul, te fekk ne kooku rek yeewu. Ki nga xam ne itam dafa am kilifa, dañ naan amul bopp, amul fulla, amul fayda. Ñu seet ne liberté am na solo, waaye dafa am ay limite. Ak it nan la l'islam gisee liberté? L'islam, liberté gi mu may doom aadama, li ko limité mooy xàqi jaam ñi. Ndax nit ki bu ko wóoree ne ëllëg dana layoog jaam ñi, te nit bu doon jàng fii alquran wala muy waxtaan waxtaan wu ko itteel, nga yuuxu ca kaw wala nga taal rajo yëkkati ko ca kaw ba dootu xam ni muy wax rek sax, ameel nga ko xàq joo xam ne bu ëllëgee dañ ko seet. L'islam, valeur yi muy joxe moom rek mën a yor adduna. Buñ seetee réew yi gën a développé, gën a développé, ba léegi amuñu jàmm, ba tey ay catastrophe yu naturel ak yu humaine, ay xeex, ay rayante, ay géej yuy baawaan di nangu ay kër, ay safara yuy lakk ay àll, di rakk àll ji nit ñi amoon. Nga xam ne kon adduna moom ci boppam moom la suñu borom deful mu war a jub ba nit ñi am texeg adduna gu mat. Loo yootu ba mu xañ la jàmm nga di ko sàkku, bis boo ko amee it daanaka dangay mel na nga meloon rek. Kon amul dara lu ci jar sàggane sa ëllëg, amul dara lu jar ci àdduna sàggane sa ëllëg. Te dëkk boo xam ne xëy na doo fa dëkk 100 at wala 50 at wala 80 at, nga jënde ko, nga jaay dund goo xam ne da nga fay am lu kenn mun la xalaat, lu ëpp pappi su peppi suuf yi ci at, nga jënde ko lu néew. Aji jaay jooju moo jaay perte, ndax dañu ne ëllëg yomal xiyaam rek la ñuy xam ki jaay gañe ak ki jaay perte. Waaye nag daañu ko xam balay yomal xiyaam, ndax nit ki gannaaw bu tolloo ci sukuraat dañuy indi jëfam yépp teg, indi pas-pasam yépp teg, mu jànloog ñoom. Bu boobaa rek lay daal di tàmbalee xam li nga xam ne ca la jëf ak dundam. Ndax nit ki, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, nit ki ci lim dunde rek lay deexe. Kon nit adduna bu bind bu dul mokk la, bind boo xam ne bii bis bu ne nga am bind bu bees, njàng mu dul mokk la. Te gannaaw bis bu nekk bu ñëwee indi ay problème, indi ay soxla, indi ay xalaat, ba nga xam ne daf lay doy sëkk ba du la ci waccal sax diggante boo jaamoo Yàlla, yow ci sa bopp yaa mën a organiser sa bopp dellu si. Ndax lu yàgg-yàgg, ki nga xam ne dafa def bëccëgam gépp ak guddeem gépp mu di julli, Kii def bëccëgam bépp ak guddeem bépp muy sabablu, du ko gën a demee mukk ci àdduna, du ko gën a jekk, du ko ëpp wërsëg, du ko ëpp alal. Te kalee ko gañee ëllëg yawmal xiyaam. Kon àdduna dañ koy jox wàllam rek, cëram, ëllëg it ñu bàyyil ko cëram. Xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg kon Muhammad mag ñi moom la wëlbatiku gën a yomb, ndax xam na ne dee soreetu ko, xam na ne li mu weesu lépp bu ko jàppee ne lu mu perte la, lim dese xamul nu mu toll, mu fas ci yéene tabax ëllëgam. Moom ku ko ne delloosil sa xel, mu delloo si xelam. Waaye xale bi nga xam ne xamagul dara, mu mel ne bal boobu ñu tooyal ba mu tooy, nga xam ne fi mu ne ci loxoom moo koy melal na mu bëgg mu mel ko. Ndax xale bi soog a juddu, dañu ne xol bi day def ay tupp tupp, bu ne benn tupp tupp bu ñuul ne benn bu weex. Xam nga ne tupp tupp yu ñuul yi mooy wàllu seytaane, tupp tupp yu weex yi mooy leeru Yàlla suñu borom. Bu fekkee ne mu ngi tàmbalee jaamu Yàlla, tupp tupp yu ñuul yi day far di far ba jeex. Mooy borom xol bu leer boobu nga xam ne su ñaanee Yàlla mu may ko, bu tuubee mu jéggal ko, bu ñaanalee keneen it ñaan nga nangu, bu deexee texe. Fu mu jaar itam malaayka yi dañ koy jiitu di xàll yoon wi muy jaar, di ko ñaanal ak mucc ak njëggal ak texe ak ëllëg. Borom xol boobu nga xam ne dafa sàggan def bànneexam muy njiitam, lim bëgg rek lay fexee am, di dund ni bàyyi ma yi dunde. Nga xam ne bàyyi ma de, xam ngeen ne bu aajowoo lekk day farlu ci lu mu lekk rek, bu maree farlu ci lu mu naan, bu sonnee goor di noppalu wala mu nelaw. Nit ki nga xam ne bànneexam la jiital topp ci rek te du delloo ci xelam, dund googu lay dund. Te bu ëllëgee nag bàyyi ma bu moom gën ko demee, ndax bàyyi ma bi kenn togg ko jëf, àjjana ak safara yoonam nekku ca. Bu yemal xiyaamee ca taxawaay ba ba mu fayoonte ak moroomam yi, fayoonte ak nit ñi, ndax bàyyi ma bi ko mbëkkoon sax ay bëjjën te moom amul bëjjën, moom la ñuy saxal bëjjën, kooka ñu xañ koy bëjjën, mbëkk ko na mu ko mbëkkee woon. Doomu aadama yi ku ci jaar ak ñoom ci foo xam ne fii sharia mayewu ko, kooka itam bàyyi ma bi day fayu ci moom. Bu ko defee bàyyi ma bi moom dañ koy dal di jëri mu nekk suuf suuf, te xaw ne yaa laytanii kuntu turaaban, ak a neexoon man nekk suuf mel ni bàyyi ma yi, waaye du ko mën a nekk, ndax suñu borom daf ko bind muy doomu aadama, mu sàkkal ko yoon wu mu war a jaar, xamal ko li mu war a def, xamal ko li mu war a moytandiku, defu ko lu dul topp bàyyi ma, mooy in humu illaa kal an'aami bal humu adallu sabilan. Doomu aadama bu kon war nay xalaat li ci kanamam, muy toog loolu béréb boo xam ne day wéet di dellu si trayu bàmmeel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ma seen naw nit naan ko mën a jaamu Yàlla la, day laaj ndax na mu demee ci fàttaliku dee. Buñ ko nee dee nag day moom taxul mu di ko faral a def ci xelam, mu ne kooku day fu ngeen ko teg néewu fa. Waaye bu fekkee ne dañ ne ko daanaka du jóg ci gémmiñam, daf koy far fàttali ko di ko waxtaane, mu daal di ne waaw kañ kooku mooy waaja. Ndax dee moom ku mu nekk ci sa kanam te xamuloo kañ la, doo nangoo boo ko faralee fàttaliku, doo nangoo jaay mukk sa àllaaxira jënde ko àdduna. Te jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna, ku delloo siwul sa xel rek da nga ko def te doo ko yëg. Boo gisee ñu naan toog benn béréb xalaat seen saa rek ngay xalaat li ci sa kanam moo gën jaamu at, yeneen ulama yi ne moo gën jaamu 100 at. Delloo si gi mu lay delloo si di nàmm sa xol di ko setal, ndax boo dee fàttali ko dee day tax nga ragal Yàlla, ragal bàkkaar. Boo dee fàttali ko sukuraat day tax nga ragal xisaab, ragal xaqi jaambur yi. Bu fekkee ne da ngay fàttaliku itam tëraayu bàmmeel, naan tax nga wattandiku yenn ci moy yi, taxawaayu bis penc ba noonu. Ñu ne nag bu fekkente ne xale bi nga xam ne dafa jóg jëm ci àdduna boo xam ne dana wuuteeg ñun àdduna bi nu nekk, ndax fi mu ne buñ seetee ñi gën a bari ci nun ba ñu juddoo nekk jullit ba tey ñu ngi ci lislaam, génnuñu ci. Ñuy moy ak ñuy sàggan ak lu ñu mën a def, ñu ngi ci lislaam. Léeg-léeg ñu dégg waxtaan wu leen delloosi, ñu dellu gannaaw, Te loolu rek xéwalu suñu borom la. Léeg-léeg ñu tiim ko dee wala ñu xamoon koo xam ne kii daawuñu tàqali ko moom, ñu xëy suul ko, gisatuñ ko, léeg-léeg seen xel di dem ci moom. Loolu rek dana jàjj ci nit mu dem. Waaye nag xale yi nga xam ne ñooy ñëw suñu gannaaw, ñu jare ittewoo seen mbir la, ndax bu ëllëgee kat bu ñu réeree daañu nu poñee ne lu tax yaru leen lu woon démb te yaru tey. Nit ki day delloo si xelam, xam ne du caa génne yar booy fab di dóor rek la. Déedéet, xale yi léegi gannaaw dañuy wëndeelu, dañuy dugg ci biir àdduna bi, fu ne la ñuy dem, ku ne la ñuy dajeel, xew-xew yi xew yu mësula xaw, yoo xam ne maam yi xamuñu ko woon, baay yi xamuñu ko woon, dañ koy fekke. Te lii wëlbati nit ñi bari, seytaane def yooyu yëpp mu di ay gànnaay mu gën a bari doole lool. Xale yi li ñuy def moo di di waxtaan ak ñoom, ndax ku am njabootu tey doo noppi de. Boo noppee rek bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga jaaxle, moom dana sonn waaye da nga jaaxle. Da ngay dëkkal ci noppam di ko wax li koy lor, di ko xamal nam koy lore, di seet ña muy àndal, di seet ña muy toogaaleel, ndax mag mi sax ci boppam bu fekkee ne day des lu mu jot lekk lu ne la xolam di mel. Bu dee ku mu jot ànd ak yow, taxaw ak yow, loolu jëf ju ne mën na koo def. Jullit bi day tànn béréb yi muy dem, di tànn ñi muy àndal, di tànn ñi muy taqool ak ñi muy xaritool, ndax fa inna muqaarina bil muqaarini yaqtadi, fa inna qarina bil muqaarini yaqtadi. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa ne nit ki ifaal kul ma shi'ta tafal mislahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shiklahu. Lekkal lu la neex, waaye loo lekk rek na wér ne na mu mel la sa xol di mel ba ba ngay tàggoog moom. Bu fekkee ne lekk nga lu xaraam, doo ñaan ñu nangu ko, doo julli ñu nangu ko, te lu xaraam loolu fekk ñu ci sa biir daf lay xiir ci moy, daf lay xiir ci sàggan, day tayyeel, daf lay tayyeel loo jaamu yàlla fekk lu xaraam loolu nga ci sa biir. Bu fekkente ne itam yaa ngi tànn xarit di ànd ak moom, di taxaw ak moom, da ngay mujj mel ne moom, moom ngay doon rek. Mooy waxaale leen ma shirta tax du shaklahu, da ngay mujj nekk di melo nit kooka, melo bi ci nekk ci moom yëpp nekk ci yow. Ndax boo gisee ñu wax sëriñ, sëriñ du lenn lu dul ki ngay roy, ki nga xam ne da ngay déglu ay waxam mu jëriñ la, nga gis ko sa xel dem ci yàlla, mu di la ko faral a fàttali. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def ak saaba yi, daf daan def fu mu toog ak ñoom di leen delloo si ëllëg, di leen xamal ni nga xam ne sàggan ak tayel noonu lay taxee nit ki di ko ñàkk ëllëg. Bis bu ñu taxawee di peese ay jëfam, jëfam yu rafet day dal di néew la, ay bàkkaaram bari. Loolu tax ak saxaaba yi ni mu ci amee woon ñoo xam ne ñii seen àjjana daanaka dañ daan jànloog moom it, teew ñu xeeb yi ñu daan def, ndax teew gi nga xam ne moom la yomal xiyaam di teew ci seen xol ba mel ne dañ koy gis, teew gi nga xam ne moom la suñu borom jàlla jalaaluhu di teewe ci seen xol ba mel ne dañoo jànloog moom, gis ko mu tiim leen ba lépp lu ñuy def yàlla teew ci seen xel, teew gi nga xam ne moom la seen jëf lu ñu jàdd lu mu néew néew ñu seet seen moroom yi ñu àndal nga xam ne defuñu ko ñoom, ñu ñee leen fexee def leneen loo xam ne dana tax ñu jot ñoom du ñu nangu kenn ku leen raw ci seen moroom yooyu. Loolu teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen daan dàggi fu mu toll di wax ak ñoom. Naka noonu kon ki nga xam ne aju na ci yow, gannaaw yow ab sàmm rek nga, te ëllëg li nga sàmm dañ la koy laaj, xale bi nga xam ne yaa ko jur wala nga amee ko, te bu ëllëgee ñu di la laaj nan nga ko sàmmee woon, foo toll, kon yow ci sa bopp yaay njëkk a amee melo wu rafet mu soog la ci mën a roy. Waaye bu fekkente ne yow mi yare yaru woo, ki nga yar du yaru mukk. Mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, buñ gisee seen influence, maanaam li ñu def ci nit ñi du lu dëgër te du dañ ba léegi, ñi leen gisoon ak ñi gisoon ñi leen gisoon sax, liñ lay wax dañ koo melowoo ba nga xam ne buñ la waxul woon dara te nga dëkk ak ñoom it da ngay dal di jub. Kon borom kër bu nekk dafa war a fexe ba këram nekk milieu boo xam ne milieu njub lay doon, di milieu l'islam boo xam ne ku fa juddoo bu la kenn waxul dara it doo xam lu bon, da ngay xam lu baax rek di ko def. Ndax bu fekkente ne soxna si nga xam ne mooy l'école bi njëkk, ndey mooy l'école bi njëkk ci xale bi, kon ñoom am nañu responsabilité yu rëy ëllëg. Ndax bala ñu jot ci bàyyi mi xëy di liggéey di wàcc ak di tukki di dem ak a ñëw di toppatoo ji lu muy dundalee ay njabootam, yaay ji nga xam ne moom la doom ji taqool mooy lekkoon bu njëkk bi, te moom la responsabilité gën a rëy, te ëllëg moom la ñuy njëkk a layool. Fekkee ne yaay ji ku yaru la, ku jub la, ku bëgg lu baax, toqi ci xale bi balay agsi, buy agsi ci baayam day fekk muy xale bu jub. Bu jógee ci baayam dem ci jàngalekat bi, fekk muy kilifa bu jub bu koy jaarale ci yoonu jub. Bu ci jógee dem ci mbedd mi, fekk moroomam yépp noonu la leen seen yaay yare ak seen baay, du génn mukk ci milieu boo xam ne milieu njub la, milieu farlu la, milieu muñ la, ndax yooyu yëpp dañ koo jëmbatoon ci xolam ba muy xaleel, yaayam di ko ko xamal ak baayam. Bu fekkente nag du yaayam du baayam, kenn ku ci ittewoo mbirum yar wala ittewoo ëllëgi xale bi wala ittewoo woo ëllëg bu ngeen taxawee di layoo ci kanamu Yàlla, nga jur ko rek bàyyi ko ni baahima bi di def, sequloo ak moom dara lu dul jox ko mu añ, jox ko mu reer, jox ko mu ndékki. Doo ko yee mukk, doo ko laaj mukk ñi muy àndal ak fi muy dem. Waxtu mu ñëwee rek baax na, bu fanaanee ci àll bi wala mu ñëw 4 heures du matin, sa yoon nekku ci. Te day yow yaay sàmm bi nga xam ne bu ëllëgee dañ lay laaj na nga ko sàmmee woon. Bu fekkente ne nag yaay ji nga xam ne mooy l'école bi njëkk ci xale bi, ku ñu yar la, nga xam nga ne jigéen day moom la ñuy dénk góor, yonent yi ak wàllu yi ak xukamaaw yi ak ulamaaw yi yëpp ay jigéen lañ leen dénk. Suñu borom nag balay dénk jëmm ji roogu diis, dana seet ba xam àttan na ko wala déet. Boo xamee ne am na ay jikko ak i melo yu ko mën a dékku te kàttanam ci ngëm àttanu ko, ñu fab ngëmut gaa ñi nga xam ne ñoo séq diiwaan ba te nekk ca gox ba, ñu séddale leen ko, ñu yenu ko. Waaye bu ko defee dana ca jëriñu, dana ko texeel, waaye nag texe gu yem lay doon. Waaye bu fekkente nag moom ci boppam dafa sell, sellal biiram, sellal bitteem, xam ne muy yare doomam, wali ba wala yonent ba lu mu màgg màgg, lu mu am ëllëg ñoo koy bokk. Al ummu madrasatul banina. Kon yaay mooy école gone yi. Kon ci bu njëkk bi moom lañ ko jox. Bu fekkee def na xaqam, def waru garam ba mu mat, léegi wajur wu góor wi soog a ñëw. Moom nag moo gën a jafe la, ndax day fekk ki muy yar am xel, am ay bëgg-bëgg, di dem di dikk. Te kee moom ba mu ko amee muy yaay ji, xale bi demul dikkul. Kon moom ci boppam mën nañ ne lu ne ci moom moo ko def, ndax moo ko ci def, ndax xale bi bu fekkee ne magam yi dañoo jub, xamuñu lu bon, nekk ci njub, yaay ji nekk ci, bu jógee du jaar wenn yoon lu dul yoon woowu lay jaar. Bu fi jógee baayam moo ko war a jàngal diine. Njàngum diine nag lu mën a fànq njàngum àdduna. Njàngum àdduna mi am na ci loo xam ne daf nuy xamal, daf nuy dimbali ci sunu diine. Ndax nit ki bu génnee ci jamono bi may wax àdduna bi ni mu demee te jàngul dara, xamul dara, waxuma sax mag ñi nga xam ne xëy na raw nañ ba noppi, waaye xale bi di àdduna bi gëndoo, nga xam ne lu xew fa gën a sori ci penku balay ngoon mu agsi fi nun, la xew ci fa gën a sori ci sowu day agsi fi nun. Nit ki jóge fu nekk nga di ko gis, mu dikk ku meloom ak la mu àndal. Xale yu juddu fekk àdduna bu mel noonu dañoo war a gànnaayu. Gànnaayu gu du dara lu dul nañu xam àdduna bi ñuy dugg na mu mel, nañu xam li ñu amee muy diine lislaam lu mu doon, nañ xam ne ñeneen ñuy woote leneen ñi ngi ci àdduna, nañu xam ne ñi ci lislaam, ñi ci jullit ñi, du ñu ñu ëpp doole ci àdduna, du ñu ñu ëpp ay pexe, du ñu ñu ëpp ay jumtuwaay, waaye nag ñoo yor dëgg. Bu ko wóoree ne ñoo ne ci dëgg, mu wóor ko ne luñ ko woon ëllëg te du lii it ay caaxaan la yoo xam ne du dëgg. Mu wóor ko ne xam lenn bokkul ak xam lépp. Ki nga xam ne dafa xam médecine mën a faj, tekkiwul ne dafay ingénieur de point G, dafa mën a tabax, xam tabax bu ne ak lu ne nañ koy binde, nañ koy liggéeyee ba mu taxaw. Ki xam mathématique tekkiwul ne dafa xam itam histoire. Kon bu duggee ci àdduna bi gis ñu amee xam-xam yu kéemaane itam, lu xam-xam ba bari bari, lu mu yéeme yéeme, ne ko wóor ne Lii dëgg moom mooy lislaam ji mu nekk, te ñii dañoo spécialisé ci leneen, jàng loola xam ko, waaye jànguñu lislaam, moo leen ci tee dugg. Ndax bu fekkee ne xale bi dafa am 6 at, ñu dugal ko école, mu jàng l'école ba am baccalauréat, am jóge fii dem université bu mu mën a dem, moo xam tugal la wala Amérique la wala feneen. Léegi li muy jàng, li muy liir mooy courant de pensée yooyu nga xam ne ay boroomi xam-xam yoo xam ne xamuñu luy lislaam, te seeni xalaat dong la, xalaat doomu aadama dong la. Ko di nga seet marxisme, léninisme, am na fi jamono yoo xam ne nit ñi dañ ko def ne diine, gëm ko muy lu rëy ci moom, ñoom ñu fonk ko, naw ko lool, gëm ko nii nit ñi gëmee Yàlla. Waaye gannaaw xalaat yi doomu aadama dong la woon, nu dem ba ndax nit moom lu yàgg-yàgg dafa tënku ci jamonoom, tënku ci bérébam, tënku ci tangam, tënku ci li muy gis. Kon nit gis-gisam lu gàtt la. Karl Marx bi muy indi xalaat yooyu ak ya mu dund ak fa mu doon dunde ak li mu doon jàng ak li mu gis dong fa la xam-xamam yem. Waaye la mu bind du woon alxuraan. Léegi gis nañ ko, leer na. Alxuraan ba mu fi dikkee ak léegi leew mat 2500 at, daanaka leew mat ko, te ba léegi bis bu ne tey lay gën a xew. Kon nga xam ne nag doomu aadama moom lu xalaatam ñaw ñaw, lu xam-xamam bari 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 bari, bu mu la nax, xam na leekat, waaye li nga nekk moom xamu ko. Gaa ñooñu nag nga xam ne dañu fee jóge, kon lii courant de pensée yooyu mu yéem leen ba ñu gëm ko, te doomu aadama ne ñoom def ko. Li tax ñu gëm loola ba bàyyi ko moo di bañ fiy jógee amuñu woon yóbbal, xamuñu woon dara ci diine. Seeni waajur leen ñoom bu ëllëgee bu ñu layoo ñoom ñey leen, ndax bu ñu dellu see dañuy jàpp ne kat ñii fi nekk liñ xamul a tax ñu nekk ci diine ji, waaye buñ xamoon kon communisme la ñuy gëm wala capitalisme wala leneen. Kooku kon xale boobu ay waajuram lor nañ ko, ndax xamaluñ ko li mu waroon a xam balay dugg ci adduna boobu. Te adduna boobee ñu jëm dafa am lu mu laaj, te mooy gànnaayu, am loo yalfandoo ak loo lal. Te loolu mooy nga wéyal sa gëm, jéem a xam lislaam ji nga nekk, lu la ci lënt nga laaj ko ba xam fi mu tegoon ni mu mel. Yeneen diine yi ci def ak yeneen xalaat ñépp, loo ci laaj bu soobee Yàlla ñu xamal la ko. Ndax dañu ne xam-xam xaw mu bokku ca, ndax dañu ne sàmm bi na bukki yeeg lii gën a bare ci àll bi la gën a bare ak xam till, xam seeni béréb, farlu mën a wan ñi jur gi yemale leen fay war a yem. Moo tax jamono bii li nga xam ne boo seetee xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu waxee ne sëriñ ñett la: cheikhu taalim bi mooy professeur bi, bu la jàngalee tàggoo naa ak yow, amee lu la leneen, bu ëllëgee sax mën nga bañ a rajo wala boo rajo moom doo ko xamati. Cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ne moo lay yar, kooku lay yar. Boo amoon sëriñ boo jébbalu ci moom it du tee cheikhu tarbiya, maanaam ki lay yar, xamal la sa diine, xamal la adduna bi. Nee na kooku bokk na ci ay chartam na xam jamono bi, xam yàqu yi fa ñuy jógee, xam na mu demee, lépp lu ci nekk war na koo xam. Waaye du caagin dafa war a jàng lislaamam rek yem ci. Bu ko defee ëllëg si biir dana bari ay lënt te dana bari ñoo xam ne du leen mën a wàññi, ndax la ñu xam te xamuñu ko te xamu ko moom ci lañ koy léeree. Waaye bu fekkee ne dafa bëgg a jubbanti, bëgg a yeete, bëgg a leeral, na fexee xam lépp. Limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu noonu la defoon jamonoom. Xam ngeen ne falasifa yi, maanaam philosophie yi, Ahmadul Kundi ak Ibnu Sina ak Alfarabi ak ñi ñu tuddee néoplatonicien yépp dañu wax jàngoon philosophie ba xam ko lool. Am ci ñoom ñoo xam ne ay jullit lañu, ñu bind ay téere, di defi conférence, di théoriser, di walbati nit ñi, di leen jàng, di leen xamal philosophie, di leen indil ay sikk ci diine, wan di leen sikkloo diine, di leen gëmloo philosophie. Limaam Xasaali yu gis ne ñi nga xam ne dañoo bind ay téere di weddi philosophie yooyu yëpp ak di xamle ne li ñuy wax ak réer la, du dëgg yëpp, li tax amul benn taasir, amul benn jeexital ci nit ñi. Philosophie yi dañoo daal dina ñii, gis ngeen li ñu gëm rek la ñuy wax, alxuraan la ñuy wax ak hadis, te waaye waxe wuñu xel. Loolu nag fanatisme rek, dañ leen ko wax rek ñu gëm ko, waaye li ñu leen di wax ñoom ubbi wuñu seen xel. Ba tax na kon ñooñu daan bind, li tax amuñu benn influence bu ñu gindee nit ñi, taxuñu itam philosophie yooyu am sikki sàkk wala ñu deng deng wala ñu wëlbatiku li ñu umpale philosophie. Limaam Xasaali nag daal di jàng philosophie ba bind ci téere Maqasidul Falasifati, ba nga xam ne xam na li philosophie bind yépp ba di ci taalif, mu dellu si nag soog a bind Tahafutul Falasifati, wane na nag ne philosophie li ñuy wax du ma leen weddee aaye alxuraan wala ma di leen weddee xadis, ci domaine bi ñu dugg laa leen di fekk ba rey leen ci. Sukkandikoo la ñu sukkandikoo ci xel ak philosophie boo wane ne démontré bu leer ne li ñu doon wax yépp dara wóoru ci, lépp ay hypothèse rek la. Hypothèse nag feek Expérience vérifié wu ko, mën na comporter dëgg, mën na comporter fen. Mu dem nag ba wane ci expérience ne li ñuy wax lépp dara du ci dëgg. Bu mu bindee nag Taxaafutul Falaasifati la sooga suufeel turi philosophe yi woon ci penku yépp, ba ñoom ñëpp ñu wedam, nit ñi bàyyi leen, wan leen gannaaw, dal di wëlbatiku ñëw sowu ci fi ñuy wax Andalousie, mooy Espagne ak Portugal léegi. Booba l'islam daf ko yilifoon, ndax jullit ñi, xam ngeen ne Espagne jullit ñi yilif nañ leen, arab yi yilif nañ leen 300, 800 at soog fay jóge. Nañu def itam ba ñu nangu réew ma ci seen loxo, moo di sàggan wacc la l'islam digle woon. Waaye ma ne l'islam, bu fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayu l'islam, mooy kii mën a defar réew. Ndax réew boo xamee ne ñëpp wàcc nañu intérêt personnel, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit ngir ëllëg nga am maqaam mu kawe ci kanam Yàlla ci bis penc ba. Nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir, ay warugar. Warugar yooyu fas nga yéene taxaw ci ba dara du ci manqué, dara du ci mejj. Mu wóor la ne yow jullit bi yaay soldaar bi aar réew mi, bu ëllëgee doo jaay réew mi. Ndax xam nga ne benn jullit boo jaay, bu ëllëgee sa alaxira yàqu. Ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam, mu yàq sa alaxira. Yow nga xam ne yow jullit bi di xalal, ëllëg yaay nekk attekat bi atte. Nga xam ne boo attee benn masala moo xam ne du dëgg, wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humul kaafiruun, fa ulaa'ika humul faasiquun, fa ulaa'ika humu zaalimuun. Da nga taxaw ci kanamu Yàlla, loolu teew ci sax ci sax kanam, ba nga xam ne buñ la joxoon adduna ak li ci biir duñ la mën a ger. Mu wóor la ne yow xale bii di jullit, bu ëllëgee yaay gouverneur bi nga xam ne yaay yilif région bi. Mu wóor la ne xaqi benn jullit boo ko gàddoo, bu ëllëgee da nga ko layoot, da nga ko yóbbaale ci sa bàmmeel te dana la xatal. Mu wóor la yow jullit bii di xalel, bu ëllëgee yaay professeur bi nga xam ne yaay jàngale ci école yu mag yi. Bu ëllëgee képp koo xam ne kii ubbi nga boppam baragal loo ko Yàlla, wala nga xam loo ko xam-xam boo xam ne dana ko jëriñ, bu ëllëgee dana yokk sa maqaama ma xiyam te dëgg la musal. Waaye waxtu woo xam ne bii inclus nga, maanaam dugal nga ci boppam loo xam ne du dëgg, mu lor ko, keneen ku mu ko ku mu jàngal loola mu lor ko, keneen ku mu xamal loola mu lor ko, wala li nga xam ne ci lañ lay fayee mu di jàngale bi, nga ne naa def loo xam ne day wàññi njàng mi, moo xam da ngaa toog bañatee jàngale ji, wala nga nekk ci classe bi di waxtaan, wala nga xam ne da nga caa nekk jàngale li nga war a jàngale, di jàngale loo xam ne nii bokkul ci programme bi te day lor xale yi ëllëg wala muy wàññi seen ngëm. Mu wóor la ne bu ëllëgee responsabilité bu mag boobu dana tegu ci sa kaw. Mu wóor la ne yow xale bii nga xam ne jullit nga, bu ëllëgee mën na fekk ne yaay ilimaan ji nga xam ne yaay jiite ci jàkka ji. Bu sa julli boo xamee ne bii nangu nañ sa julli, nangu julli ñi topp ci yow ñëpp, waaye waxtu woo xamee ne bii lekk nga lu léwul ci sa biir, sa julli googu duñ ko nangu, te ñi topp ci yow it duñu ñi kenn duñ ci nangu julleen. Mu wóor la ne yow mii nga xam ne yaay xale bi, ëllëg yaay yori réew mi, te boo yore réew mi, bu ëllëgee ci si biir yenn bu diis la Yàlla teg, nga xam ne Yàlla fas na la yéene jox maqaam mu màgg wala mbugal. Maqaam mu màgg yi moo di na si jullit yi nekk ci sa kanam, ci sa loxo, nga am kàttanu mën cee jëf looy si jëf ci lu baax. Kenn ku ci nekk la mu jëf, yow sa jëf yoolam dana fukk ca jëf ji nga xam ne kenn si ñoom moom la jëf, ndax maqaamam béréb bi nga tooge moo ko war. Nga def loolu ci sa xel, xam le ni itam boo sàgganee wala nga yàq itam noonu lay réer. Loolu lépp bu fekkente ne xale bi jiitu na ci xolam, bu ëllëgee réew mi du mën lu dul jub. Waaye réew ku ko mën a yorit, loo góorgóorlu góorgóorlu, bu fekkee ne baadoolo yi jubuñu, kenn yaru leen, kenn jaaralewul leen yoon, réew ma lu yàgg-yàgg, loo góorgóorlu góorgóorlu, bootul day suux. Ndax jullit nit ñi, mbooloo mi mooy peuple bi, daanaka ñoo amee réew, ñoo amee réew. Bu ñu bañee dara, loola du sax; bu ñu bëggee dara, loola sax. Li ñu bëgg nag nay lu baax. Nañuy sàmmoonteeg ni nga xamee ne l'islam boo ci nekkee, bu fekkente ne yëkkati nga benn fitna, mooy loo xam ne lu mel ne révolte la wala luy indi ay la, képp ku ca dee yaa gàddu ba kanam, bu ëllëgee yaa koy layoo. Kon da nga jub, da nga jéem a jaarale nit ñi ci li nga xam ne mooy yoon, mooy sharia. Te sharia moom dafa sopp jàmm. Jàmm nag, mbokkoo gi ñu doon wax, ci biir jàmm rek la xaj, te mbokkoo ngi tàmbalee ci.